الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. أحمده سبحانه وأتوب إليه وأتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله فقد ضل ضلالا مبينا. صلوات الله وسلامه عليه ورضوان الله على آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mbokk jullit yi, ginnaaw biñ leen nuyoo, ziyaar leen, di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci wala ñu ñaan ko ci mu nangul ñu ko. Tey nag suñ xutba tey ñi ngi ko jëmale ci li ñuy wax fiqhul awlawiyaat, mooy xam lan mooy priorité, lan lañ war a jiital ak lan lañ war a mujje. Ndax koo xam ne yaa ngi seetlu nit ñi, da ngay seetlu ne dañuy yàq seen temps lu bari ci yu amul njariñ, fàtte ya nga xam ne moo ëpp njariñ. Loolu lu am solo la ci jamono ji ñu nekk. Suñ fàttalikoo suñ borom subhaanahu wa taala, waa Quraysh bi nga xam ne ñoom ñoo daan jox ñiy aj si ñu naan, di leen jox ñu lekk, di dundal kaaba gi, dañ ne woon kon ñun gën jarul ñuy gëm Yàlla, ndax ñun yooyu yëpp ñoo koy def. Yàlla ne leen déedéet, loolu ngeen di def yamut ak gëm Yàlla. Gëm Yàlla moo nekk ci kaw, mooy priorité bi. Ajaaltum siqaayatal xaaji wa imaaratal masjidil xaraami kaman amana billah. Mu ne déedéet, loolu duñ yam mukk. Kon gëm Yàlla mooy priorité, priorité yi moo nekk ci kaw. Lépp loo xam ne da koo nar a yàq, dañoo war a bàyyi loolu teg ci kaw gëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laaha laa ilaha illa allah wa adnaaha imaatatu aza an tariq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gëm Yàlla lu toll ci 70 ak lu topp ci ay pàcc la. Ba ca gën a kawe mooy nga wax laa ilaha illa allah, bi ci gën a suufe mooy nga fekk luy lore ci mbedd mi nga àndale ko. Kon foofu lan lañ ciy dégge tamit mooy priorité. Dafa am lu nekk ca kaw, am lu nekk ci suuf. Ñàkk xam priorité boobu nag da nga koy gis ci société bi ci fànn yépp. Bokk na ci da ngay gis nit koo xam ne nee na dafay jaamu Yàlla, dundam gépp nee na da koo consacré ci jaamu Yàlla, te ma nga am ak njaboot goo xam ne da leen a war a dundal. Su xëyee suba xëy na ma nga ca werd wa, ma nga ca nangam ja, ba bëccëg du xëy liggéeyi, te xamul ne ñooñu nga xam ne daf leen a war a dundal mu dem liggéeyi dundal leen, loolu la Yàlla gën a bëgg ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne kafa bil mar'i isman an yudayya man yaul. Nee na doy na bàkkaar sëkk koo xam ne yow la ko Yàlla jox nga jur ko, war koo dundal ba pare di ko sàggane. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog ak saxaaba yi, benn waay bu am kàttan jaar romb. Saxaaba yi ne ah, kii de kàttanam gi su ko defoon ci jaamu Yàlla dana ak ci jihaad bi dana am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen waajee de su fekkee dox gii muy dox njabootam lay wuti luñ leen dundale, kooku xam leen ne yéen ñiy dem di jihaati ëpp leen ko yool, mi ngi ci fi sabilillah, mi ngi ci yoonu Yàlla. Benn bis Seydina Omar romb ci jàkka ji, fekk ay nit ñu toog ñoo xamante ni ñoom nee nañ ñooy ñi wàkkiirlu ci Yàlla. Omar ne leen yéen yéenay ñan? Mu ne ko ñun ñooy ñi wàkkiirlu ci Yàlla. Omar ne leen déedéet, yéen wàkkiirluwu leen, da ngeen di wàkkiirlu wàkkiirlu. Ki wàkkiirlu mooy ka dem liggéey ba ñëw ji di xaar Yàlla mu ñoral.
Mu ne leen asamaan si du taw mukk or wala muy taw ay xaalis. Kon nit ki dafa war a jug liggéey. Kon priorité bi gën ci nit ki mooy mu dem def wuti li mu yore njabootam. Bokk na ci timit ci ñàkk a xam priorité, da ngay gis nit koo xam ne day sonn lool ci naafila ba pare di sàggane farata. Maanaam da ngay gis koo xam ne masalan day liggéey liggéey boo xamante ne nii dafa signé contrat ak kami liggéeyal, te Yàlla ne awfu bil uqud, contrat yi na ngeen ko respecté. Mu ne léegi day woor bis mu nekk wooru ngàtt nga, ba nga xam ne liggéey boobu su waroon a wàcc midi 11 heures lay wàcc, ñi nga xam ne service yi mu waroon a def du ko def. Te kooku mu demoon def liggéeyam boobu, su fekkente ne kooru ngàtt ka gi da koy yàqal liggéeyam gi, farata moo jiitu sunna. Te Yàlla moo ko wax ci xadisul xudsi, mu ne maxtaraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Nit mënumaa jege lu gën li nga xam ne moom laa faratal ci moom. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne man shaghalahu l fardu ani naafila fa huwa maazur. Képp koo xam ne farata moo tax defoo naafila am nga ngànt. Waaye képp koo xam ne shaghalathu naafila anil fard fa huwa maghruur. Képp koo xam ne nag naafila moo tax defoo farata, xamal ne yow ku woru nga, te la ngay def da ngaa yaakaar ne dara la, waaye du dara. Bokk na ci ñàkk a xam priorité yooyu tamit, nit ñu bëri sama classe gi li leen intéressé ci diine mooy kaw gi, maanaam nañu feeñe ci bitti seen kaw, waaye seen biir duñ ko defar. Te kaw gi biir gi moo ko ëpp solo, ndax li nekk ci biir gi mooy rogaat ci kaw gi lu ci ëpp. Da ngay gis koo xamante ni moom li lislaam wax ci kaw lépp, su dee ab suufiyanke la, dana respecté sol li suufiyanke yi sol, respecté kurus gi, respecté yëpp. Su dee ñi nga xam ne nee nañ ñooy sunni, sikkim ba dana ko jël, dana gàttal tubéy ja, waaye ay feebari biiram du ci def dara. Te feebaru biir faj ko moo gën a farata ci feebaru bitti. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne feebaru xol dañ koo war a faj, te feebaru yaram dañ cee wuute, ñii nee nañ dafa war, ñii ne du lu war. Kon defar feebaru sa biir moo ëpp doole fuuf ngay defar sa feebaru bitti. Su ngeen xoolee li lay xamal ne feebaru biir moo gën a garaaw, xool leen suñ maam Aadama ak Iblis, ñoom ñaar ñëpp dañoo tooñ suñ borom subhanahu wa taala, mais Aadama dafa lekk ca garab ga, loolu feebaru bàkkaaru bitti la. Waaye Iblis, Yàlla moo tax bi mu waxee Yàlla mu baal ko, Yàlla dafa koo baal, fa talaqa aadam min rabbihi kalimaat fa taaba alay. Waaye Iblis mi nga xam ne feebaru biir la amoon, muy iñaan, muy rëy, yooyu yëpp bi nga xamante ni tuub na, suñ borom subhanahu wa taala baalu ko. Moo tax soo demee ci Ihya uddin bu imam Ghazali yi day wax ne feebar yooyu nga xam ne mooy feebaru biir, ni mu ko tudde mooy rubuul muhlikaat, maanaam kaar boobu ci livre bi daf ne yii mooy yi nga xam ne moom moo ma mën a alag nit. Te di sàmm sa bitti te sàmmoo sa biir, loolu pertement la. Waykatu arab bi day wax ne yaa xaadimal jismi kam tasaa li xidmatihi atatlubu ribha fi ma fihi xusraan. Maanaam yow mi nga xam ne sa bitti rek la intéressé, mu ne yaa ngi investir foo xam ne pertement la, demal nga defar sa bakkan, defar sa biir, parce que yow suñ lay wax nit sa biir a tax, mais pas ci bitti. Ndax ci bitti li nga bokk lekk ak naan ak yeneen yi ngay def, yow ak bàyyi may sax yéen a ko bokk. Ibadallah, aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri. Alhamdulillah, summa salaatu wassalaamu ala man la nabiya baada. Mbokk jullit yi, ba tey ci suñ temu xutba muy ñàkk a xam priorité yi, ci commencement bi wax naa ne ci fànn yépp lay feeñ, ba ci sax suñ nguur yeeg suñ réew yi niñ koy yoree. Da ngay gis dañuy bay façon mbay mu nekk, waaye lekk gi nga xamante nii mooy priorité, te ku ko amul mënoo am souveraineté mukk, ñoom duñ ko yittewoo, dañ koy jëggaani. Te jàpp naa ne priorité dëgg-dëgg mooy nga jiital li nga xam ne soo ko amul doo moom sa bopp. Fi ñu toll suñu réew yi ñu ci bëri dañuy jëggaani li nga xamante ne ni sax dañ koy lekk. Te xool leen alquranul karim, Yàlla bi muy wax waa Quraysh ne leen da ngeen maa war a jaamu, lu tax boole na ci yi tax ñu war koo jaamu, daf ne allazi ataamahum min juu wa amanahum min xawf, moo leen fekkoon ngeen xiif mu jox leen ngeen lekk. Kon lekk lii nit ñi lekk fii ak ñun ñoo koy bayal suñ bopp pour ñu am suñ souveraineté dafay jafe. Bañ na ko ba léegi réew yu mag yi sax waxatuñ ay autosuffisance alimentaire, déedéet, léegi dañoo war a weesu loolu egg ci li ñuy wax sécurité alimentaire. Kon te ñàkk gis nga bëri na li ñuy wax naan sécurité amul, insécurité bi li ci bëri Nit ñi ñàkk luñ lekk, ñàkk luñ dundee, ñàkk nekk ci ay situation yu baax moo ci yam. Abu Zar, benn saxaabi yi la, daf daan wax naan moom day yéemu nit ki nga xam ne dem na këram te fekku fa lu mu lekk, li tax du jël jaaseem di rey nit ñi. Kon loolu lan nga ciy déggee mooy ndekete ñàkk sécurité alimentaire mën naa indi insécurité. Loolu da nga ko ci dégge. Ku ñuy wax Tahir Ibnu Ashur, benn borom xam-xam bu mag la, dafa dajale xadis yëpp yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy wax ne nit ñi dañ leen a war a jox luñ lekk. Mu ne yooyu yëpp soo ko boolee, li lay tekki mooy ndekete lekk gi am bëri, ñëpp di ci jot, nee na jubluwaay la ci jubluwaayu sharia ci la bokk. Ku ñuy wax Muhammad Cheybani, nga xam ne tel élève Abu Hanifa la, benn bis dafay jàngale ba mu yàgg, ki doon liggéey ci këram ñëw ne ko lekk ga jeex na ci kër gi. Mu ne ko bi nga ma ko waxee lu mat 30 masala naaw na sama bopp. Loolu pour xam ci lan mooy nit ki su xelam dalul du jaamu Yàlla, du xam-xam, du lenn loo xam ne dana ko mën a def ni mu ware. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tattaqun. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu almannan badi'u samawati wal ardi ya zal jalali wa ya qayyum. Qumu ila salatikum.